Moo tax mu bëgg ñëw tilimal Baye Ndiaye ak Betty. Si la ñëw teg ay ancien audio, daa di ne Baye Ndiaye daf koy dugal 1 million. Barki alxuraanul karim. Woo leen Adamo, mu ngi en live. Man de lu mu dee dee yor naa 1 million sama poos, ëpp na ko sax. Wax dëgg fa Yàlla, maa ngi presque 2500 euros, ëpp na 1 million. Bu taalee live am léegi-léegi, mu won leen que démb si guddi jot na Wave, mu won leen entrée Wave hier à 22 heures ou 23 heures. Barki salatul fatiha, ma jox ko 1 million et quelque bi en direct. Ma jaar fi tëj sama compte TikTok à vie, barki alxuraan ak weeru koor gi. Bu leen wonee que démb audio dugg na à 22 heures ou à 21 heures, barki yonent Yàlla Muhammad, ma tëj sama compte TikTok, jox ko 1 million ak lu teg. Barki salatul fatiha, du leen ko mës a won. Pour sénégalais yi Adamo induire en erreur, ñu won leen que dëgg bi fii lay feeñe. Woo leen ko, comme xaalis rek lay wër. Li ma wax dafa leer de. Adamo mu ngi live. Nee leen ko Adamo Kaliphone mu ni boo ñëwee sa live, en plein live, nga wone sa Wave, Sénégalais yëpp teg bët, ñu gis reçu hier à 22 heures ou 23 heures 1 million. Barki salatul fatiha, ma désactiver sama compte TikTok, ma bàyyi live. Adamo bu leen wonee compte WhatsApp am audio hier à mercredi 22 heures wala 23 heures, audio bu bees bu ko Baye Ndiaye audio, barki salatul fatiha, ma tëj sama TikTok. Barki alxuraan, billahi wallahi wa taalahi. Baye Ndiaye woowu ko, Baye Ndiaye joxu ko centime. Je le défie. Te Adamo ku ko mës a défier mu génn. Depuis si suba laa ko défier woon, vidéo bee ngi sama compte TikTok. Billahi wallahi wa taalahi. Nee naa leen bu wax dofee na nopp ya wér. Ñu déglu, maa ngi ñëwaat si lu leer. On écoute. Sëñ Ngaaka yi daf ko audio, déglu leen sëñ Ngaaka yi lu mu ko wax.
Waa Adamo, Adamo yow, salaamaaleykum. Balaa may wax, Adamo, li ma dégg dëgg la. Fekk yow Baye Ndiaye woowut la démb, yónneewut la xaalis démb, nga ne moo la yónnee. Loolu audio bu yàgg la. Ginnaaw ñu ne Kaliphone daf laa défier. Te boo ko génnee mu tëj TikTok am, te yow yaay aada preuve.
Waaw.
Te ana preuve yi?
Waaw, ana preuve yi?
De fooguma ne di nga toog nii wax lu la neex ne waa den la fay te kenn joxu la xaalis.
Waaw.
Dimbali ma, lënt naa de, xaw ma fu may teg suma tànk.
Sëriñ Ngaaka yi daf ko ne Kaliphone daf la défier, mais bu ñëwul sax publier ko TikTok am, ne yónnee sëriñ Ngaaka yi, mu ne sëñ Ngaaka yi Kaliphone maa amul jotam, xoolal lii ak lii ak lii. Mais xaaral ma xool lan la tontu sëñ Ngaaka yi, audio yi daf bëri, xaaral. Déglu leen sëñ Ngaaka yi ba mu ko waxee Kaliphone dalaa défier. Déglu leen lu Adamo tontu, déglu leen.
Yéen nag am ngeen droit live sànni ma ay
Oh, du bii, xaaral, déglu leen lu mu tontu.
Wax ji tëj naa ko tey, ñi ma ko seqal ñoom xam nañ maay kan. Tant que kenn si ñooñu génnul défier ma, man Adama, aw ma lu may wax ak.
Dégg nga, mu ne wax ji tëj naa ko tey. Sëñ Ngaaka bi audio ko ne ko yow Kaliphone dala défier, nee na boo andee preuve mu tëj compte TikTok am, mu bàyyi àdduna. Lu mu waroon tontu mooy sëñ Ngaaka yi preuve a ngi ni, du ma toog TikTok nag di wax, mais yow sëñ Ngaaka yi preuve a ngi ni, mu yónnee ko capture bi. Mais mu ne wax ji pare naa si. Déglul.
Bu leen neexee ngeen weddi ma, bu leen neex.
Attends, xaaral bii, déglul.
Wax ji tëj naa ko tey, ñi ma ko seqal ñoom xam nañ maay kan. Tant que kenn si ñooñu génnul défier ma, man Adama, aw ma lu may wax ak Kaliphone ak keneen ak keneen, noonu la demee. Jërëjëf.
Dégg nga, mu ne fii ak ñooñu défier wuñ ko, ñooñu amuñu jot boobu ba léegi défier wuñ ko, waxuñ si moom sax, ñooñu duñ ko jox importance. Mais Kaliphone moo la défier, mais Kaliphone n'est pas n'importe qui si TikTok bi nag, sa moromu tiktokeur la, koo xam ne moom nga jël comme rival, lu mu am nga mer, li mu wax nga mer, bu ñëwee gis may kaa sax day siisu. Léegi nag Adamo audio nañ ko ne ko Kali dalaa défier. Li mu waroon wax mooy Ahmed Cissé, Kali aw ma jotam, preuve ngi nii, lii du appel démb mu captural ko, lii du Wave bu dugg démb 1 million mu captural ko, yónneewu ko. Mu ne ñële lay xaar ñu défier ko, mais ñooñ duñ ko défier. Waaw, léegi ñu déglu Ngaaka. Ngaaka lii la ko tontu, déglul Ngaaka. Ngaaka ne ko nii.
Ah, kon baax na. Am foogoon ne ña ngi ko seqaloon yéen seen diggante, man laajuma loolu. Li nga génnee ci askan wi Audio boo seqoon ak ñoom ne lii den la ko jox, nit génn défier la, ñoom ñu ne joxuñu la. Leeral boobu laa doon laaj man, mais pas li nga sekk ak ñoom. Loolu kay du suma affaire. Comme man li ma sekk ak ñoom lu mu doon tee sa affaire rek. Xaw ma da nga déggut laaj bi, xaw ma da nga amul laaj.
Dégg na ko.
Ci tey bi noo ko gisee?
Ngaaka dégg na la bu déglul Ngaaka. Ngaaka nee na xam na ni day fen. Déglul Ngaaka.
Moom xam na ne dafay fen, waaye Adamo xam na ne day fen. Li ma ko tiiñal nii moom rek bu amoon preuve daf ma koy wan, parce que lu nekk daf ma koy wax ci ron.
Waaw.
Mais gisoon nu mu ci génnee.
Waaw.
Ay mën ngeen a live dal ma, ma ne ko man du ma live dal la.
Déglul fii, déglul. Kaliphone def loolu, déglul.
Kaliphone mooy def loolu parce que Kaliphone dafa jaxasoo ci kaa bi, day wut lu mu am te ay mbokk béti ñoo may woon nii pour bëgg a dugg ci live bi leeral ay mbokk béti.
Dafa duulati ne ay mbokk béti ñoo ko woo. Ma ne ko barki yonent day fen. Bu ko mbokk béti yi woowoon rek mu taal live. Mbokk béti yi dinañ gis Adamo lu mu yàq béti yëpp. Ay mbokk béti woo ko pour ñu dugg live. Gis nga beneen fen bi. Ay mbokk béti bu ñu woowoon live, Adamo day ñëw samp. Déglu.
Kaliphone xam nga jikkoom, boppam lay jéem a lijjanti. Waxam yooyu da nga koy seetaan rek, dafa jaxasoo ci kaa bi, xamu ci dara, moom na lijjanti boppam rek. Yow xam nga jikkoy Kaliphone, moom lay.
Xam nga ni yii yëpp audio ngay audio, mais waneel preuve rek. Kaliphone boppam lay lijjanti, lijjantul boppam. Waneel preuve. Kaliphone preuve la la laaj, c'est tout. Déglu.
Bare fan yi dama koy bëgg a rey. Fan yi gisul dara.
Déglu.
Day jaxasoo ci kaa yi, amatul visibilité.
Dégg.
Léegi day préfère tontu ma, défier ma pour ma gën di wax ak moom. Noonu boo ko defee da ngay cuune.
Déggal.
Da ngay wax li ngay wax pare nekk ci leneen.
Ah.
Tas dëkk bi nekk ci leen bàyyi.
Nee na bu ma tontoo day cuune. Nee na man temps yi aw ma buzz. Man ñaata nit amay seetaan tout le temps? 3000, 4000 seetaan ba 5 heures du matin. Ñaata personne a toog bu 4600 ba 4 heures et quelque. Lii laay am tout le temps. Musuma am 50 000, 100 000. Man li ma toll laay am bés bu ne. 3 heures, 2 heures du matin, 2000, 3000, 4000. Ba weeru koor bi taxee ba léegi musul wàcc. Mu ne Kaliphone temps yi amul buzz. Déglu wax dof yi. Yow dañ laa défier, doo ñëw si défier bi.
Kaliphone xam nga jikkoom, boppam lay jéem a lijjanti. Waxam yooyu.
Audio yi bëri yëpp jaru ko. Déglul.
Bare fan yi dama koy bëgg a rey. Fan yi gisul dara, day jaxasoo ci kaa yi, amatul visibilité. Léegi day préfère tontu ma, défier ma pour ma gën di wax ak moom. Noonu boo ko defee da ngay cuune. Da ngay wax li ngay wax pare nekk ci leneen.
Déggal.
Tas dëkk béti mim ne da koy invité mooy ñëw ci live am. Dee ko seetaan ndax béti dina dugg moom Kaliphone ci live.
Ah mais yow lii du dara, yow Ngaaka. Ah ngok Ngaaka, lii du dara. Ah yow tamit, yow tamit lii du dara. Ah yow ay vocalu Adamo saagoo fi, xasu fi nit, ay loolu du problème Ngaaka. Ah yow xam nga loolu, laaj naa la fii si live bi nga ñëw def jàngat ay audio Kaliphone yoo play wala audio Adamo loo play, jëwoo fi nit, wax fi lu nit, entre ñun lañ doon wax. Ah loolu du problème.